بين المسجد
Yëkkati
بين المسجد.
Yëkkati.
Tabaarakallaahu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Loolu mënut a ñàkk ndax boobu waaye rek di dem, ndax bu di woon tey fa ma jëm sax moment bi moom fu ma dugg rek waaye di dem rek ba dañoo comprendre ndax bis bi ma dëgmal. Tabaarakallaahu moo waraloon waa ji waxoon Alaaji Jiili Mbay sallallahu alayhi wa sallam.
Non, Ndiaye dina ñëw, dina ñëw.
Tabaarakallaahu. Bu ko defee muy jéggalu baax a baax.
Bis bu dëgmal ma ne ko Ndiaye dina ñëw.
Non, Ndiaye moom kooku sama doyen la. Bisimilah.
Ah, Alaaji Mamour, jërëjëf, yàlla na yàlla barkeel. Bu ko defee xam naa ñu njëkkanteeg temps bi, yàlla na yàlla sàmm la, aar la. Dëgg yàlla yow ku tedd nga, ku baax nga. Wax ni moom li mu wax dëgg la Njaay, pour ñu xamul kii foo gis Sam gis ko fa, bari na ci kuy kii ak média beeg yëpp, ndax moom mii ba muy ànd ak Sam dama koy wax ni moom ak Alsaan boobu lu tuuti la. Waaw, bokk Sam bokk na ci seen génération ñu njëkk a àndal. Moom it nii kii ku ñëw ci Sam rek ci génération moom moo la booleeg Sam. Mag la nag, da ngeen koy gis dafa tuuti waaye mag la. Yàlla yàlla sàmm ko, aar ko ci barke El Hadj Mansour waayam ji. Ndeysaan léeg-léeg moo tooñ ko Souleymane, ma ne ko benn jàllaa bi dafa ba mu gënee nekk ndaw, mais ku soboon la nag. Man xamoon naa ne ñii dina ko mel ci yonent bi. Ay magam rek la daan àndal, Mamour daawul ànd ak moroom, foo ko fekk ay magam rek. Ko defee bu ñëwee man ak Khalifa Ndiaye ni ko comme yow xam naa ni juróom yooyu ngay soxla rek demal dugal ci bitig bi jënd lu tàngal, waaye mu yàgg xeeñtu yonent bi nag. Kon Mamour yàlla na yàlla sàmm la. Nee na bisu Alaaji Mansour bi Mawlaay dajee xotti. Waaw, ku fonk Alaaji Mansour la rek, yàlla teral la. Keroog maa ngi koy toog ci anniversaire Sëñ Babacar bi, naan ko baal xat-xat loo bi ay jàmbur kenn du ci toggoon, baal ba Alaaji Mansour ay gi yow sama lépp la, di ko sopp Alaaji Mansour nag, yal na yàlla sàmm la. Kon Baba, comme ni ko gars yi waxee, ñu ne ñu jàng xatmi bi, waaye dama bëggoon rek Mouhamadou Ndiaye Jamil mi kilifa la. Bu ko defee toogaayam bi wax dëgg yàlla ku ko xool xam ni sonn na, ndax kii wax naa ne amul benn jot fi mu toll, amu ko woon waaye dafa rawati. Kon te am na lu koy xaar suba, ñàkkul ni sax fii bu fi jógee am na fu mu war a jaar, ndax tey jii anniversaire Alaaji Mansour la, kenn du fanaan ci lal, bàkkaar la. Ko defee xam naa Njaay ñu jox la, te ko defee buñ la joxee ba pare.
Mouhamed, nga baal ma, li ma waxoon daaw laay wax.
Voilà, nee na li mu waxoon daaw lay wax.
Ñëwoon naa fi daaw.
Ne ñëwoon na fi daaw.
Sa mbokk taalibe.
Ne ay mbokku taalibe buñ amee seen bis, buñ la ko waxee te nga am jot pour ñëw, ñëwal.
Bu ñu amee seen bis, buñ la ko waxee te nga am jot pour ñëw, ñëwal, ndax boo lëgee, boo amee ngànt, ñu nangu la sa ngànt.
Ndax boo léegi boo amee ngànt ñu nangul la nag sa ngànt, waaye boo amee ngànt dem, boo amul ngànt tëdd nelaw.
Waaye boo amee ngànt dem, boo amul ngànt tëdd nelaw. Kon dañ naan bu amuloon ngànt yi du ñëw.
Kon dan naan boo amul woon ngànt yi du ñëw.
Te am na foo xam boo fa tolloo
Te am na foo xamante ni boo fa tolloo da ngay bokk nag ci ñuy defar.
da ngay bokk ci ñuy defar. Woote wuñu way rek, dañoo woo waykat yi, woo borom xam-xam.
Woote wun way rek, danoo woo waykat yi, woo boroom xam-xam yi.
Te ñi jot a way, li ma fi njëkk a fekk mu ñoom Alaaji Sekk, sama rakk yi mu ko àndal, Ibu Jamil ak Xamadi ak sama doom Baye Modou Sall, ndax baayam Moustapha Sall lim ma def ci tarbiya ci taggu yonent.
Te ñi jot a way, lim fi njëkk a fekk muy Alaaji Sekk mi toogoon ci taabal ak rakkam yi mu ko àndal, Ibu Jamil ak Hamadi ak doomam Baye Modou Sall mi toog, ndax Baye muy juróom Moustapha Sall lim ni mu ko moom Njaay.
يغزى لتثنية له الأمناء، فتفننت منه المواهب بدءة بسولي شيخ، وتعجبت عجباء، ولقد صفا منعوته بل نعته، وتحيرت من حالي القلاء. شيخنا تيجاني إيه أتاب به المهيمن مولدا، بل منشأ تأويله الغرباء، ناهيك من بدل إنما توكيده لنيابة رامت بها الوكلاء. فلكم تناجى من تناجى ربه شيخ، هذا المنى برد له الأمناء، حتى يرى فيما يرى ما لا ترى بمعارف ومغارف عظماء. شيخنا تيجاني ورث السريرة والكنوز لسرنا من قدمته الأنبياء رسلاء. شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، أنا كان مو في جنبك شيخنا تيجاني.
Loxo ca kaw waay ñu màggal Cheikhuna Tijaani.
ها هو خاتم ختم الولاية كم دعا داعي القتال وما أجيب نداء، خطب ومكتوم خفي برزخ برح الخفاء لنا الخفاء خفاء، ومطلسم هو ملهم ومعلم معطى لديه تزاحمت كملاء، علم له شيخ علم تراه بصائر الوفاد شمسا تعجب البصراء. واتوا بي شيخ لتوسل هو فلكهم في بحر إخفاق ببيننا وعتاء. يا سيدي خذ لي يدا أنا مثقل، أنت الوسيلة تسعد الثقلاء. يا سيدي للأمر مني ما خفى، حال وتمييز لديك سراء. شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني. أنا كان مو في كان بك شيخنا تيجاني.
لا إله إلا الله واجه faas yonent bay maamam moo ko séddale loo ku mu séddul doo sédd day.
أنت خليفة كيمياء للمنى، ولقد بدت للعالم منك زكاء.
شيخ لديك فإنني ألف لتكفير المظالم أو حمدا لمالك ملكه وحكيمه بلقائنا ذا شيخ كان رجاء ثم الصلاة مع سلام تواصل أبدا على الهادي تطيب صناع والآل والأصحاب ما بقت الحمام ترنمت فوق الغصون رقاء. كان ما في كان بقى شيخنا تيجاني زمام لأهل السلك نالوا منايحا من البر إسحاق شيخ مفاتيح جنتي شيخنا تيجان تدور كوس الذكر بين بنانهم على كل يوم في بكور عشية فما راشف منهم فراتا بورده ينال سدا من بعد رشف بجراته. جرى شيخ ما جرى شيخ من قبل علم لخالد فما زيد نوع أمر يحس بمناته. شيخنا تيجاني فلا زالت الرحمة تحيط بجمعهم عليهم إلى الباري على كل صنعة على المصطفى هادي الأنام الشفيع صلاة وتسليم مدى الدار براتي مع الآل والأصحاب ربي مهاجرا وأنصاره في ساعة بعد عسرتي. أيا غافرا فاغفر، أيا ساتر السرر، أيا مظهرا أذير جميلا لأمتي. أيا غافرا فاغفر، أيا ساتر السرر، أيا مظهرا أذير جميلا لأمتي. أيا غافرا فاغفر، أيا ساتر السرر، أيا مظهرا أذير جميلا لأمتي. فهنا انتهى مدحي فلا حيث ما انتهت جزى الله غوثا قد حوى بمزيتي. سيد جميل ku ci gën a bëgg Sëriñ Babacar defal ma nii ma way Seydi Jamil. Sëriñ Moussa Ba ki ko yar mooy baayam Alxaaji Mansour. Sëriñ Moussa Ba génnul këram, Sëriñ Moussa Ba demul dikkul, Sëriñ Moussa Ba duggul oto yi warum réew, laajul hadiya te kon billaay faxtaar. Sang bi ñuy way mooy Sëriñu Baay Kaasa Jaw, sang bi ñuy way mooy Sëriñu Baay Kaasa Jaw. Ana ku ci gën a bëgg Seex Sidi Muhammadul Mustafa defal ma nii say ñaari loxo. Alhamdulillah, sant Yàlla war na ci jaam. Féete Seydi Jamil doy na mbég ci wàllu Tijaan. Yaa Rabbi noo ngi lay ñaan, yaa Rabbi noo ngi lay ñaan, yaa Rabbi noo ngi lay ñaan, nga dolli nu saxal mbaax doppale noo Seydi Jamil ci soppe Tijaan. Ku bëgg Seydi Jamil defal nii, jëful lu mbay jëful woon. Serigne Moustapha royul mbay royul woon, ku roy ci Seydi Jamil mel ni roy nga Ibnu Usmaan. Seydi Jamil, Seydi Jamil, waxul mbay waxul woon. Serigne Moustapha fatul ku mbay fatul woon, ku fat ku mbay fatul woon, maa ngi ba Tijaan. Seydi Jamil,
La ilaha illallah.
Yor na jikkoy turandoom te mooy Seyduna Muhammad ci lépp luy nuru mbaax. Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha siggil na askanu Malik Ibnu Usmaan. Serigne Moustapha jàppoon na kóllëre moom ci képp koo xam ne kii gëmoon na Serigne Babacar ci yoonu Tijaan. Serigne Moustapha fonk tariqa bi lool. Serigne Moustapha yëpp di ma yore woon secret xutbu bi.
Doon ko ci sunu maam Malick mi dunu si la bokk la sekkarim ci Cheikh Tidiane. Kuy sa baay ñu ne Serigne Babacar te may du moroom may du maam. Bu leen ko def seen doo Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar. Ma mel gaañu ma leen ñoom meloon ci Tijaan ni ko Serigne Baba Fa sang baa nga fa, sang baa nga fa, Seydil Jamil sang baa nga fa, ma woyal leen sang baa Mustafa Jamil Umu Xayri ko jur sang baa nga fa, Jamil Umu Xayri ko jur sang baa nga fa, bés koy tuddee Mustafa sang baa nga fa, wax leen lan moo xewoon sang baa nga fa, Maodo la Jamil tee sang baa nga fa, ba mu dëgër lool sang baa nga fa, Seydi Jamil tee sang baa nga fa, Seydi Jamil tee sang baa nga fa, Malick Sall na sang baa nga fa, jox ko lii mu doy sang baa nga fa, jox ko lii mu doy sang baa nga fa, la yoru wéru du Cheikh Seydi Jamil la yoru wéru du Cheikh est-ce que Seydil Jamil, est-ce que Seydil Jamil, est-ce que Seydil Jamil, est-ce que Seydil Jamil, ah sang baa nga faas, ah sang baa nga faas, la ilaha illallah, sang baa nga faas, kokoy baayu Mansour Jamil, ah sang baa nga faas.
Ah tabaarakallah.
Waaye tàccu leen lii, tàccu lii.
Ah tabaarakallah, kon nag ngeen baal ñu àq. Ma sañoon toog
Waaye Ndiaye, waaye Ndiaye, waaye Ndiaye, jërëjëf.
ba oustaz pare ñuy doog a barkeelu, waaye dañu joxaat ndigal.
Yàlla na nga dund.
Loolu moo tax mu xaddam Pape Diop, maa ngi lay ziar ngañ sëñ Thierno.
Maa ko leb, jëli nga ma, jëli nga fi may wax.
Waaye Ndiaye jërëjëf waay, na ñëpp tàccuwaat El Hadj Ndiaye jëmiñ, ku ko tàccu yàlla nga fi toogaat déwén. Est-ce que waaye lii ko lër la 2008 la. Soxna si taxaw nee na Ndiaye mii mariage am moo ko woyoon.
2008.
2008.
Yow yàlla nga.
Waaye yow mii.
Ma xool sa mariage.
Yow mii yaa ngi indi ay retour de. 2008 ak léegi def nay fan de.
Yàlla na yàgg.
Ci waaye ah.
Ndiaye, ma xool sa projet sa mariage.
Indi ay rétro yu koy wax. Waaye Alaaji nga Ndiaye jëm waa soxna si indi ay rétro de.
Ma xool mariage.
Est-ce que 2008 yàgg na. Kon ñi ngi nuyu El Hadj Ndiaye di ko sant di ko gërëm. Et yàlla na yàlla barkeel.
Ndiaye yow. Ndiaye jeexal nga fi.
Waaw daa yàgg. Bu ko defee yàlla na yàlla barkeel. Ndiaye kontaan nanu, bég nanu. Bu ko defee xam naa mi ngi naaj. Baaba xatmu bi nan bàyyi tëjee ko jotaay bi. Ah fi ndoll guddi na te Oustaz Daouda mi dafa war a waxtaan. Te nag wax dëgg yàlla nan ko tëjee jotaay bi, tëjee ko rek buñ paree ñaan loolu jaadu na. Bu ko defee baaba waaw Adama lii xeeb nañ ko lool, ñoo ko participé ci bis bi. Yal na yàlla barkeel. Oustaz bismillah.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الحميم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولن يضيق رسول الله جلدني إذا الكريم تلقى منفحم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته ورضي بالحمد شكرا له من خلقه. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي الزيد من نعمه. ونسأله سبحانه وتعالى أن يصلي ويسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. معاشر الأحبة، حاضرين وحاضرات، مستمعين ومستمعات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحياكم الله وبياكم وسدد على طريق
Di wëndeel ak moom ba nga xam ne moom jaam bi lépp lu mu def wala lépp loo xam ne dal na ko ci ndogal yàlla yi rek la tënku.
فسلم إليه النفس يصنع بما يشاء.
Kon ñun ñu tàntal Maam Mansour, Maam Mansour nee na buñ bëggee noppale nañ jël suñu bakkan yi, jël suñu jëmm yi, jël suñu xol yi, lépp ñu jébbal ko yàlla, ñu bàyyi yàlla def lu ko soob ci ñun.
فليس سواه بالإله القدير.
Ndax amul benn yàlla bu dul yàlla mi nga xam ne moom moo ñu bind.
وكن يا أخي عبدا لمولاك تشتري مدن منصور
Wa kun nekkal Yaa axi, yow sama mbokk, abdan jaam li mawlaaka ñeel Yàlla mi nga xam ne moo la bind, ndax Yàlla mooy kilifa yi képp koo xam ne ku gëm Yàlla. Ñépp ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ñooñu amuñu kilifa.
من الدين والدنيا سواه يدور.
Jébbal ko sa bopp nag ci àdduna ak ci diine, ndax lu dul Yàlla dafay jeex, lu dul Yàlla dafay lamb.
وقد جفت الأقلام والحكم نافذ.
Waqat ca dëgg-dëgg jafat wow na al aqlaamu xalima yi nga xam ne moom la Yàlla bindee dogal yi, te wal xukmu atte ba naafidun, Yàlla jàllale na ko, dafay jàll par force. Wa naafidun xaakimun fiina iradatuhu kama yashaau wa jalla Allahu Yàlla.
ويقضي ولا يقضى عليه بصير.
Yàlla mooy atte, kenn du atte ci moom. Yàlla mooy dogal, kenn du dogal ci moom.
أراك إذا ما كنت تختار غيره.
Nañ déglu lu góor gi wax. Nee na maa ngi lay gis yow Serigne Modou Diaw, ida ma kunta taxtaaru, boo tànnee xayrahu keneen ku dul Yàlla.
تكن عبد غير فضلال جدير.
Takun da ngay nekk abda xayrin jaamu keneen ku dul Yàlla, te bu boobaa fa dalaalu sànkute ga, fa dalaalu réer ga, jadiru lu Yàlla. Yow rek a réer nag, yow mi nga xam ne yaa jël keneen ku dul Yàlla jàppee ko sa kilifa.
وكن حاضرا عبن الزمان بعفة.
Li bokk na ci tarbiya yi nga xam ne Serigne Hadj Malick defal na ko tarbiya Maam Mansour ci wàllu xelam, mooy nee na yow jullit bi, yow mbokk mi, yow alaaji, moytul moytul sa génération. Wakun.
وكن حاضرا عبن الزمان بعيبة.
Wakun nekkal xaadiran di moytu am na zamaani doomu jamono ji bi iffatin ci fegu.
وعاملهم قدر عقول تجير.
Wa aamilhum jëflante ak ñoom qadral uquli kem seen xel yi num toll. Taxal foofu. Wa min shay'il aalim an yakuna aarifan bi zamanihi, muqbilan ala sha'nihi, xaafidan li lisaanihi, muxtarizan min ixwaanihi, ndax fa lam yudi nnaasa qadiman illa maarifuhum, wal magruur man ixturra bi madxihim lahu, wal jaahilu man saddaqahum ala xilaafu ma yaarifu fi nafsihi. Loolu la Seydi Hadj Malick wax ci Kifaaya, entil ko Maam Mansour, Maam Mansour duñu ko jàngal. Nee na bokk na ci jikkoy borom xam-xam bi an yakuna aarifan, mu xam jamonoom li ciy dox, ndax tey jii jamono ji boo xamul li ciy dox doo mën a atte ci ñoom loo xam ne moom la Yàlla atte ci ñoom. Ndax xale yi léegi Facebook la ñuy dugg, TikTok la ñuy dugg, YouTube la ñuy dugg, Instagram la ñuy dugg, Twitter la ñuy dugg. Boo duggul foofu noonu yow tamit ba miin li fa nekk ci ay mbonte doo ko mën a dénoncer. Kon aarifan bi zamani, Yàlla xamal na ko loolu moom Seydi El Hadj Malick, mu xamal ko Maam Mansour. Waaye nag ginnaaw bi mu xamee jamono ba pare, muqbilan ala sha'nihi, muqbilan mu dëgmal ala sha'nihi ci l'essentiel bi nga xam ne moom moo koy jëriñ ci àdduna. Bu ko defee yow borom xam-xam bi xam nga li xew ci àdduna, xam nga li dox ci àdduna, waaye nag yaa ngi toppatoo loo xam ne daf lay jural ay tiyaaba, lépp loo xam ne daf lay jural ay bàkkaar, lépp loo xam ne neen la bàyyi nga ko teg fële. Yaa ngi toppatoo loo xam ne moom la Seydi El Hadj Malick waxoon, dërëm boo xam ne dafay tax nga dund ci ngor ak tiyaaba boo xam ne dafay tax mu nekk sa passeport ci aljana. Muqbilan ala sha'nihi, waaye nag xaafidan li lisaanihi, mooy nga téye sa làmmiñ. Waaw, nga téye sa làmmiñ. Xaafidan li lisaanihi, nga téye sa làmmiñ, ndax làmmiñ jaasi la. Booy def lépp lu ñëw nga wax ci, bis booy rey sa bopp doo ko yëg.
Dëgg la de.
Booy def lépp lu ñëw nga wax ci, bépp cas bu am nga partagé, bis booy rey sa bopp doo ko yëg. Xaafidan li lisaanihi, nga wattu sa làmmiñ. Maam Mansour Yàlla defoon na ko mu nekk nit koo xam ne mag ñi daan nañ ci ñëw ci moom ne ko yaa ngi nëbbatu rek, yaa ngi nëbbatu rek, waxal ñu xam la. Mu ne déedéet, jarul may wax, parce que góor dafay téye làmmiñam. Xaafidan li lisaani, xifzul lisaani dafa bokk ci yi nga xam ne ci makaarimul axlaaq yi la bokk. Jikko yi gën a màgg ci jikko yi mooy nit ki daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lépp looy wax na la jëriñ, lépp loo xam ne xam nga ni njëriñ nekku ci bàyyi. Seydi Hadj Malick teg si ne.